Àllarba 22 juin 7h40, ñu dalal sunu gan Néné Fatoumata Tall. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ministre de la jeunesse, bokk ci APR ak Benno. Yow la Benno tabb ca Géejawaay ci élection yi ñu dëgmal. Géejawaay googu nga dëkk nag, amu leen maire ndax jàpp ngeen ko dugal ci kaso bi, Ahmed Aïdara.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur rajo Futurs Médias yëpp, di nuyu tam Mohamed, di ko remercier, di la remercier ci invitation bi. Pour tontu rek ci loolu, du laaj lu laaj sax, da ngaa wax li la saf rek, waaye maa ngi wax ni rek ni d'abord prison kenn du ko yéene sax sa pire ennemi, rawatina ko xam ni sa dëkkandoo la, mu nekk sa maire. Yàlla dogal lii dogal ci moom tey. Tey defe naa ni bu ñu ko jàppee, du lu neex kenn, du lu neex Géejawaay, waaye nag dafa fekk ni politique boo ci dugg day am ay responsabilités yoo xam ne moom nga ciy duggee, am engagement, am loo xamante ni tamit boo koy def da nga koy def en toute responsabilité.
Jàppin wi moo awul ci yoon.
Dafa jël en toute responsabilité, poser des actes, donc responsabilité yooyu da koy assumer.
Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen loqati fañ ne mbaa nu woo leen ba këppatal leen, jàpp yóbbu.
Loolu da nga ko fekkee loolu noonu ñu këppatal ko wala ñu loqati ko.
Moom par exemple moom. Fan ngeen ko jàpp?
Ñan ñoo ko jàpp?
Par exemple la police bi mu koy jàpp, fan la nekkoon?
Laaj ko waa police.
Yéen a yilif
Laaj ko waa police, image yi ñu gis ci mbedd mi la. Donc bu loolu déjà da nga koy laaj waa police, mais ñun li ñu gis, kenn gisul kenn ci biir kër. Image yi ñu gis ci mbedd mi la. Te
Mais ku mel ni Déthié Fall, nga xam ni buntu permanence am la génn doon xool Khalifa ak ñoom seen rek, ñu ne ko kirtim yóbbu jël tëj ci kaso bi. Bu Ahmed Aïdara di Mame Diarra Fam di Déthié Fall, jàppin wee awul yoon.
Babacar, gis nga jàppin week nañ ko defeek yooyu, boo ci bëggee lu la leer, police ngay woo. Mais li leer te wóor mooy kuy politique di poser ay actes yoo xamante ne acte politique la ak acte yoo xamante ni dafay braver li ngay li ñuy wax, li ñuy tere, da ngay assumer sa ay responsabilités. Li ma wax encore une fois, prison kenn du ko yéene kenn. Man d'ailleurs su Ahmed Aïdara damay souhaiter mu génn léegi, ndax remontada bi war a am Géejawaay, bëgguma mu am par procuration.
Loolu propagande la, dañ koy aaye ci jamono ji. Mais Fi ñu toll nii, wàllu démocratie moo dellu ginnaaw Sénégal ak opposition bi ñuy buntu xatal.
Yaa ma fi woo de. Babacar, loolu sa xalaat la. Tey jii.
Ak xalaatu Aminata Tall ak
Bu ñuy wax opposition, bu ñuy wax violence, wax bundaxataal, ñi bundaxataal askan wi du ñenn ñu dul opposition. Gis ngeen boobu ba tey ñan ñooy nekk ci internet di saaga, ñan ñooy taal dëkk bi, ñan ñooy menacer dajji këru ministre yi, ñan ñooy menacer taal nit ñi, ñan ñooy mën a menacer guillotiner nit yi.
vous, ci yéen
Donc loolu xam ngeen bu baax a baax fan ngeen koy féetale.
Mais déjà au sein de votre parti déjà, Mankeur Ndiaye avant moom, Aminata Tall moom, ñoom ñaar yëpp nee nañ nu ngeen di doxalee ci wàllu état de droit, ci wàllu démocratie doxul.
Waaw, d'abord damay rectifier lenn rek. Mankeur Ndiaye bokkul suñu parti. Beneen bi mooy dafa am la nga xamante ni nii politiciens yi dañ ko bëgg a ériger en règle maintenant, muy naar feq. Loolu moom nañu constaté ces dernières heures.
Aminata Tall ngay waxal de.
Man I don't care, dama ko faale. Donc Tey loolu dañ ko bëgg a ériger en règle, ndax tey ku mel ni Aminata Tall mu nga tudd sànq, bu ñu gisee tey mu comporté wu nii, dañuy comprendre rek ni li mu nekkatul au pouvoir moo tax muy am comportement yi, ndax ba muy toog mësul déceler benn
Ragaloo. Conseil économique, social et environnemental.
Waaw, mosoo gis mu wax dara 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 loo xamante ni dafay jiwaat loog li nga xamante ni mooy ligne bi pouvoir bi tracé. Tey mi ngi à côté, yoratul la mu yoroon comme ndombal tànk, mu am yenn comportement yi, ñun ay reetaan la ñuy def, mais nag du ñu métti.
Maodo Malick Mbaye.
Du ñu métti ndax boo ma posé question danga may déglu ma développé.
Allez-y, allez-y.
Du ñu métti ndax déjà koo xamante ne la ci trajet politique am yëpp gisoo ko mu benn ci combat bu métti boo xamante ne engagé wu na ci. Beneen bi mooy li ko président Macky Sall defal, ànd nag Ablaye Wade plus de 40 ans defalu ko ko. Beneen bi mooy dafa tàmm lenn muy toog muy dox.
Ci Wade nag nekk na ci
muy waa fii la nekkee jiitee institution ci Macky Sall la ko jiitee.
Nekkoon na ministre.
Leneen li mooy dafa tàmm toog muy dox. Loolu moom habitude am la, toog muy nooy rek, muy continuer noonu. Beneen bi may mujjee wax ci moom mooy Aminata bu demee, Aminata costé na.
Aminata Touré.
Waaw.
Kooku itam bu leen neexee falang, bu leen neexee indiwaat. Kenn du yéen.
Kenn.
Waaw, léegi ñoom li ñu wax bu weesoo werante politique bi, le fond, ku ci mel ni Mankeur Ndiaye mi ni ànd na ak Aminata Tall, un diplomate, un fonctionnaire international, ne fi ñu toll nii fan yi Sénégal la àdduna gépp teg bët ndax li fi xew ci wàllu dellum ginnaaw démocratie. Loolu yéen a ngi koy bay bayal di ko xeeb.
Waaye léegi yow, depuis quand en matière de conseil en démocratie ak xelal nit njiitum réew ci dara, depuis quand la fi Mankeur Ndiaye nekk sommité ci loolu?
Diplomate la de.
Mës nga ko dégg mu wax ci doxalinu réew mi? Te vraiment, quand Mankeur Ndiaye nous parle de lucidité, moi ça me fait rire.
Ah.
Loolu mooy lan?
Li ma wax.
Lucidité mooy lan?
Ah waaw, il a prononcé le mot lucidité. Ñun Mankeur Ndiaye bi ñu xam, vraiment mënuñu jox conseil ci ay, je n'ai pas dit ça, mais vraiment mënuñu jox conseil ci dara dara dara
Il n'est jamais lucide.
Mais Aminata Tall, am na ñu jàpp ni moom bu taxawee taxawaay yi rek mooy fekk ne nguur gi mbokk mi ngi waaj a daanu.
dara.
Est-ce que loolu itam ci cosaan amu leen ci tuuti njàqare ne da ngeen di waaj a jeexal?
Bon, loolu moom ay ree sax la may def, Babacar, ndax nag nguur gu mu bokk mi ngi waaj a daanu. Nguur guy waaj a daanu du gagné ay élection. Élection de président de la République, sénégalais yi dañ koo fal 2012, joxaat ko confiance 2019.
Mais local yi
Boobaak léegi soriwul. Local yi tamit ñu ñëwaat dàbbali gagné.
Wade dafa gagné 2007.
Collectivité, majeure partie des collectivités.
Wade dafa gagné 2000, 2007, 2009, 2012 mu wàcc.
Waa la ci Wade du ci du Macky Sall. Macky Sall lay borom bilan yi ci réew mi. Donc nag mënoo koo tëkkale ak Abdoulaye Loolu sa xalaat la.
Macky Sall mi ngi Macky Sall ngi delloo ginnaaw démocratie Sénégal. Li muy bañal opposition bi.
Lan la delloowee ginnaaw démocratie Sénégal?
Laata muy falu, waxoon na nañ dem génne paa bi palais, ŋàyyi grillage yi, génne ko, di yor ay mer gàddu di dem place de l'Obélisque.
Yow Babacar, say wax dafa rëy, say wax vraiment dafa rëy. Loolu déggoo Macky Sall wax ko fenn.
Ah, Macky waxul fii vidéo bi wër ne paa bi bu ngoyee ci nguur gi ñu daw génne ko, loolu mënoo ko weddi.
Waaw, ngoy ci nguur gi nga wax fii, kenn ngoy. Macky Sall dafa ngoy ci nguur gi.
Ah, nee nañ mi ngi raam di peste.
Troisième mandat bi.
Wutali troisième mandat.
Waaw, dee ko waxal lu mu waxul rek, dinañ ko waxal lu mu waxul rek.
Ah, moo taxaw ne damaa contre mbirum troisième mandat, moo ko fi moo damaa contre mbirum limitation des mandats, maanaam di appal président Afrique yi ne leen nangami mandat ngeen def. Loolu kay
Ci CEDEAO.
Loolu Waxul ni dafa contre.
doy na borom xel.
Gis nga wax ji ngay wax, ba nga ko Macky Sall di wax, maa nga toog. Dafa wax ni ci waxu procédure passation des marchés yi ci biir Afrique lay wax. Dañuy Afrique dañ lay limiter sa mandat ba pare taxawu la ci ay résultats, te au même moment procédure de passation des marchés yi dafa xaw a diis. Yooyu la wax, mais waxul ni dafa contre limitation des mandats, attention.
Ah, ñun de.
Ah, loolu lañ gisugum ci presse bi en tout cas.
Waa may man fekkee naa ko, donc mënul leen maa nettali lu ma fekkee nag.
Léegi moom day limité wala day jàll, day buux?
Boo ko gisee nga laaj ko ko.
Yéen yéen da ngeen bëgg mu toog wala mu dem?
Lu tax bëgg leen ci wax?
Babacar, tey ngaa wéy ci leneen loolu, invité nga ma fii.
Yéen lu tax doo leen ci wax ah presque moins de 2 ans?
Mais parce
Tant que leerul, kenn du bàyyi di ci wax.
Ah waaw, mais wax leen ci, mais yéen kese yéen a ciy wax, mais du ngeen ci gis ñun ñu àddu leen ci de.
Bu ñuy wax wàllu démocratie, bokk na ci dogal yi Conseil constitutionnel jël. War a niilal seen liste yéen national, war a niilal liste Yewwi, mu fexe genre arrangement ci gis-gisu ñenn ñi. Loolu bokk na ci li metti ñu bëri ba tax tey ci ngoon sax waa Benno, waa Yewwi daañu yëngal réew mi 8 heures ci guddi ak ki tëggum kubéeru ci nag casserole.
Léegi laaj bi lan la?
Mooy démocratie.
Décision Conseil bi wala
Démocratie dafa yitteel nit ñi. Conseil constitutionnel, dogal yi mu jël indi jeexi jaaxa ci xel yi.
Conseil constitutionnel nag
Ñu ni yéen la ñuy liggéeyal, yéen la ñuy xalal yoon.
Conseil constitutionnel, ñenn ñi dañ ko bëgg a jàppee seen mbir boo xamante ni bu jëlee décision mu arrangé leen ñu tàcc ko, bu jëlee décision boo xamante ni arrangé wu leen ñu xarab. Loolu nag defe naa ni du honnêteté politique. Ak institution yi dafa bokkul, dafa nekk loo xamante ni bokkul. Bu fekkee ni def nañ seen yëf yo nga xamante ni nii ñoom ñoo ko reconnaître seen bopp.
Loolu ay wax la rek. Loolu ay wax la rek. Carte gi dafa jaxasoo, lépp a jaxasoo.
Yow, kan moo la yëgal? Kan moo la yëgal ni liste Yewwi bi dafa am erreur? Kan ci kan nga ko yëgee?
Ñoom ñoo ko wax.
Ah waaw, Ousmane Sonko reconnaître ko publiquement.
Non ne itam la seen Non ne itam seen liste Ñu war a nulal yëpp.
Sénégalais bu ko yëg. Ñu nangu ko, ñu nangu ko. Suñu liste dafa am erreur, ñu nangu ko.
Direction générale des élections ren, Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel ñoo ñu feeñal lu bees ne liste nationale, liste boo jël, titulaire à part, suppléant à part. Te liste liste la
Waaw, parce que lu bees a fi am, lu bees a fi am, liste bi paritaire.
Loi bi waxul. Loi bi waxul.
Loi ban la?
Loi code électoral waxul.
Loi ban ngay wax? Waaw.
Dañoo war a xaajale titulaire ak suppléant.
Ah kañ, Babacar, kon ban loi ngay wax?
Ñaari liste mu am, titulaire ak suppléant. Ñun dañoo ajourné suñu liste suppléant, ñu nangu ko, parce que ñun nag xam nañ suñuy suppléant. Bu ñenn ñi xamul seeni suppléant, parce que dégg nañ Ousmane Sonko mu nekk suppléant Yewwi yi, kan moo leen xam? Ñun xam nañ suñu suppléant, te le fait que bokkuñu ci élection bi daf la ñu métti. Suppléant boo jël, ñun xam nañ ko. Ñoom nag nee nañ xamuñu seeni suppléant, ndax li ñuy def c'est pas du sérieux. Dañuy jël rek taf yëngal taqale ku ñu for ci mbedd mi def la ci suppléant yi. Loolu nag moo indi conséquence bi tey ñu énervé ni duñu ko nangu. Mais décision Conseil constitutionnel ba mu leen di neex, ñoom nangu nañ ko. Ñun, Conseil constitutionnel li mu jël ci décision yëpp, du yëpp moo ñu neex. Liste Dakar bi, ñun jàpp nañ ni ñun Neexuñu, warul jàll.
Da ngeen di sóob rek.
Mais nag loi loi la, day métti, mais loi la, ñëpp ko war nangu.
Néné Fatoumata Tall, démb concert de casserole anticipé bi amoon ci université Cheikh Anta Diop Dakar. Gis nañ ni des éléments de l'APR, des jeunes de l'APR ñoo ko bëgg, ñoo ko ñëw tas. Et puis il y a eu des blessés.
Da nga leen identifier jeune de l'APR?
Est-ce que loolu bokk na ci Ah mais ñu dégg nañ ñu leen di joxoñ comme des jeunes de l'APR à l'université.
Man de, bu ma nekkoon étudiant bokk APR tey jii, dinaa la porter plainte, ndax da nga leen a accuser directement.
Ah mais on les a entendus, ah, ñu koy wax.
Mais de façon Lenn dafa am, àdduna choix la.
Avec des nervis aussi.
Ñoom, ils ont choisi librement def tapage nocturne. À côté, bu ñeneen choisir ni ñoom kenn du leen tànqal, am nañ ci droit. Fii ku ci nekk da nga am droit choisir li la neex ni moom nga bëgg, moom ngay dundee. Ñoom dañ ne dañuy def tapage nocturne, te ma gis ci kenn ci avocat Ousmane Sonko yi mu bind clairement, maître Bamba Cissé, nii loolu yoon daf ko tere. Donc ñoom nekkuñu di appliquer yoon de. Ñoom nekkuñu di appliquer yoon de, mais am nañu droit ni kenn du leen tànqal, tout comme dëkkandoo yi tamit, bu ku mu neex nga génn ni kenn du la tànqal. Kenn moomul nit ñi, moomu nga sa bopp bay def lu la neex. Keneen bu moomee boppam ni kenn du ko tànqal, am na ci droit.
Yéen ak ñeneen ñi yàggu leen meeting guddi di tànqal nit ñi, am déet? Sa géejawaay ga nga nekk yor ay musique di wër di déranger nit ñi.
Babacar, fii Fii ñëppay meeting.
Bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique, Jéemu leen ko récupérer, yor seen i woto di corner ci mbedd yi, defu leen ko.
Mais concert de casserole. Coupe d'Afrique fii ku génnul jubilé, bégte moomu ñëpp a génn exprimer
Kon kay bu fi kenn wax nuisance sonore, bu fi kenn wax ne bu fi kenn tëgg casserole.
Mais kenn Déedéet, kenn waxul nuisance sonore, mais ku am droit génn ni da ngay def tapage nocturne, keneen am na droit génn ni yow man dooma tànqal. 20 heures ñu am ay malade ci kër yi, 20 heures suñu élèves yi, suñu xale yi nekk di préparer seen ay examen. Ñoom nag tàmmal nañu yooyu.
Xanaa Tey ngeen leen xalaat.
Vendredi bu jot, bu nit ñi di julli jumaa, ñu baare tali bi, génn ni dañuy manifester. Loolu nag suñu kilifa diine yi war nañ cee wax. Chaque àjjuma ñu génn tànqal nit ñi, ñii dem xadara jumaa, du ñu dem xadara.
Li ngeen di def li ngeen di def tegu leen ko fenn.
ñeneen ñi am ay Babacar, débat bi du ñun.
Waaw, ma ne li ngeen def tegu leen ko fenn. Ousmane Sonko mi ngeen tere mu julli juma àjjuma ji weesu, tegu leen ko fenn.
Babacar, gis nga loolu, gis nga li ngay wax nii waxu caaxaan la. Ay Ousmane Sonko bi ngeen tere, kenn fii kenn tere.
Lu tax ngeen dem gaare ay woto police buntu kër?
Ak ngeen bàyyil ngeen gi.
Tere doomam Jabaram dem marché, moom mu dem juma.
Bàyyil ngeen gi. Yoon dafa am ci dëkk bi, dafa am ñu ñu tuddee force de défense et de sécurité. Ñooñu da nga leen di dissocier ak politique bi. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Bu ñu gisee ni kii bu génnee Bu génnee dina def nangam ak nangam.
Xam nga ni mënoon naxee noonu. Yéen a yilif police, yéen a yilif police, yilif procureur.
La ñu am ci information, yow amuloo ko, man amuma ko. Kon bu ñëw di ñu ko taxal, ñun suñu yoon nekku ci.
Mais à propos À propos d'information-
Et moom sax d'ailleurs maa ngi dégg nii depuis le 11 février la gëj a dem juma, liir naa ko quelque part. Kon nag kooku vraiment warul mën a génn di def cinéma naan ñu day julli ji juma di def force.
Léegi yaa jàng nañ ci yéenekaay yi démb ne dafa am ci biir Yewwi Askan Wi ay gars yu grave yu tuddee seen bopp xaw ma force spéciale xaw ma. Xam nga yooyu dafa ñuy fàttali rek bi Cheikh Tidiane Sy, ministre de la justice bu Laye Wade, doon leen tuumaal yéen ñi ak ñoom Thérèse Faye ca jamono jooju ne da ngeen doon waaj a def coup d'état. Vraiment nit ñi dañoo sonn ci politiciens yi quoi.
Soit dangaa far wala ngay wax li la neex, ndax yow booy tëkkalee ñi nga xamante ni dañuy def seeni enquête, di ko ruumanaat, di def li ñuy def ba génne ay résultats, génne ay preuves ne la diw nangam ak nangam la yoroon, diw yoroon na lii, lii ak lii nañ doon wàcc, ak ku tëb rek tiit xëy nii xale yi dañ doon def terrorisme. Thérèse Faye mi ku muy terroriser ak yeneen étudiants yi ñu ko seqaloon, ñooñ kañ nañ kan nañu terroriser?
Sonko nu muy defee Terrorisme ak ñi mu àndal.
Ah waaw, Mais Sonko chaque jour mu prouvé ni yëfu terroriste lay def di le di gis nga 2019, parce que nag vraiment Sénégal soit dañuy fàtte wala ñuy ñenn ñi di comprendre nu mu leen neex. Ousmane Sonko bi résultat présidentiel yi commencé wàcc en 2019, du ma jël sax li weesu, mais foofu la tàmbalee. Lan la wax?
Ku jibal rek ni Benno mi ngi gagné wala Macky Sall mi ngi gagné, en tout cas organe de presse yi, dem leen, dem leen, def leen nangam ak nangam. Yéen ñam ngeen ci bu baax a baax en 2019, te ba tey yéen a ngi continuer. Mais yooyu du ngeen ko wax. Violence bi waa ji nekkee taxaw ci fii nii, bu manifestation amee, dem leen ngeen dem dajji seen kër yi, di ngeen fa fekk ay milliards. Mel ni ñun dañoo nekk ay samba sura baara ci réew mi, ba nit day taxawaale ñëw dajji suñu kër, toog ñu toog di la seetaan. Violence sur violence, kooku ki koy prôné, ki koy ji, di ko saxal ci nopp xale yi ak nopp askan bi, benn leader dong la fii ci Sénégal, muy Ousmane Sonko. Kon nag loolu, yéen société civile, dee leen ci duut baaraam di ko wax. Ndax gis ngeen ko, am ngeen ci ay preuve, police génneel na leen ci ay preuve. Loolu da ngeen ci waroon def taxaw seetlu. Marche marche la, manifestation manifestation la, mais taxaw di defal ay cocktail molotov, di def loo xamante ni nii nee nañ centrale Cap des Biches, loolu sécurité réew mi ak sûreté de l'État daf ci kii, daf ci engagé wu. Kon warul leen seetaan loolu, war ngeen ci def ay taxaw seetlu, dut ci baaraam. Mais da ngeen koy fenatal di ci di ko
Est-ce que ñi jàpp gis nañ ci ñoom ay ngànnaay ki missile yoo xam ni day dajji ay centrale
Mais loolu sa rôle la, yow journaliste, nga dem def ci ay jàngat.
Yéen ñi jàppaate kay, wan leen ñu preuve yi.
Ñe bàyyil ma ak yéen, ñun duñu police, duñu gendarmerie.
Yéen a de.
Loolu police ak gendarmerie ngay dem def sa rôle journaliste, dem def ay enquête pour am information.
Madame le ministre, en tant que ministre de la jeunesse, su ma fàttewul, temps yi deful sa une semaine, bi ñuy def seen marche yi, mooy waa l'opposition, yéen da ngeen demoon ci seen QG, ngeen ne yéen tamit da ngeen di rassembler seen jeunes yi. Est-ce que yow bokkoon nga ci ñi doon nekkoon à la manœuvre pour peut-être préparer la riposte? Est-ce que c'est yow tamit bokk nga ci?
Politiquement, sama parti lu muy def dama ci bokk, lu mu engagé wu ma engagé, lu ma def ma comptable ci. Donc amul benn acte politique bu sama parti di posé te engagé wu ma. Rawatina lu ndaw ñi di def, milité tuma ci ndaw ñi, mais seen sœur la, seen grande sœur la, dama leen di jàppale ci lépp lu ñuy def, ci loo xamante ni yoon lay jaar ak loo xam ni li ñu parti bi la lay suivre.
Ci tënk nag, benn minute sax desul ci waxtaan wi.
Babacar nag, da ngeen maa tooñ parce que 7h30 ngeen wax, yéen a ngi commencé ay 20 et quelques, te bëggoon naa am na yu bari yoo xamante ni war nañ ko fee wax.
Tëjal ñu 30 secondes parce que waxtu wi jeex na. Bu ngeen ñàkkee élection yi législative, falum député yi.
Du ñu ñàkk élection yi bu soobee Yàlla, parce qu'on est majoritaire dans ce pays. Sénégalais yi, président Macky Sall daf fee am bilan.
Lii la ñoom lay war doon wax ba xëy ndetteelu.
Président Macky Sall daf fee liggéey, prouvé fi won Sénégalais yi ak Afrique ak monde bi que ni mérite na confiance concitoyens.
Report élection yi, pare ngeen ko avec cette tension politique?
Élection duñ ko tuxal, jàmm ne ñooy.
Mais lu la ñuy toxal élection yi?
Mais fitna gi, coow li. deret ji tuuru.
Ñan ñoo def fitna? Élection yi, huit listes ñoo fi nekk, benn kese moo fi nekk doon càppaacoli gi, di wax ak a def, di saboter. Yeneen sept listes yëpp, ku ci nekk yaa ngi suivre sa programme normalement, di wax ak citoyens yi, di wax loo xamante ni mooy jëmale askan bi kanam ak lu la may ay voix. Ñenn ñi nga xamante ni dañoo dem ak seen plan waajooju, ñëw jaar complètement à côté, ñëw nag bëgg koo jiiñ nit ñi, bëgg koo jiiñ waa pouvoir bi. Ñun loolu duñu ko nangu.
Jërëjëf.
Dañuy continuer concert casserole nag. Vraiment, pour ñëwaat ci, defe naa ni jarul concert casserole moom. Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, xale yi tuddee leen Ouz Bool ak Xaaf Bongo, ñooñu dañoo traîner ay casserole yu bari, ñoom rek concert nañ. Kon nag def ay concert
Da ngeen mën a tooñ parce que gis naa seen gis naa seen benn militante bu ni Ousmane Sonko jóge nañ ci tam Thomas Sankara dem ci Sankara Mbaye. Da ngeen a mën a tooñ. Jërëjëf Néné Fatoumata Tall, jërëjëf Alimou, jërëjëf Faty Dieng, ñu yendu ak jàmm.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
En cette période de chaleur et de grande chaleur d'ailleurs.